Sénégal, Guy gi 95 15 15 mois 95 à Malika. Di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte. Di nuyu sunu kilifa diine ak sunu kilifa aada yi, di ñaan réew mi di Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu sunu mbokku catholique yi, di leen ndokkeel ci fête bi nga xam ne fa lañ jógee, di leen wax joyeux Noël. Joyeux Noël la ñu waxuma joyeux Pâques ak lu mu ci mën a doon rek, ñu ngi leen nuyu, di leen shout up. Tey nag ñu déménager ñëw fii ci Yëmbal. Yëmbal ku ne xam na ne fi mu toll nii bokkul ci Sénégal, parce que ñoom dañoo am seen kooru bopp. Fii nga xamante ni mooy salle Macha Allah, ñëw seet si ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew, muy général Kairé, war a waxtaan ak moom. Ñu ngi ko fekk nag muy sport ak ay coacham ak ay nawleem, fas yéene waxtaan ak moom ci sport bi, fas yéene waxtaan ak moom aussi tamit ci art bi, parce que gars yi gën nañ ko gis ci yenn événement yi. G, nuyu naa la.
Waa guy gi, maa ngi lay ziare, di la jaajëfal, di wax ni maa ngi jégalu nag si toogaay bu yàgg bi, parce que ñoo nga fekk ñu si bagage yi, mais yaa ma gën a xam. Mun nu woon dagg sport bi ñuy def, parce que sport bi daf bokk si ñun. Waaye yow it patience bi nga am ba xaar lépp daal may jox sa micro, maa ngi la si jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi dégg Maas di la tooñ naan la fii du Yëmbal, Télé Maam Jaara la. Ne ko Yëmbal moo jur Télé Maam Jaara, moo jur Fass Mbao, moo jur Jàmm Gën.
Maa sonal.
Waaw, mooy loolu moom, foo jaar ma sànni la xeer. Mais maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu sa caméraman bi. Waaw.
Zé, tey ñu ñëw fekk la fii salu Macha Allah. Nga nekk fi ak say coach. Tey sama caméraman mu naan ma tey Zé, man dama ko gis ci forme boo xam ne dafa ma jaaxal. Secret bi yow la wala coach yi la?
Waaw, secret bi mënut a doon man, parce que ku ñuy diri doo xool fa sa ndong ni dal. Ñii la mooy ñi nekk sama ginnaaw. Boo gisee sax ma dama nekk côté, dama wàcce sama bopp aj leen. Mooy tey kon général fu mu nekk ci côté physique, nga mën a gis général, nga ne général condition bu mu am fu mu ko jëlee. Physique intérieur fu mu ko jëlee, du kenn ku dul ñii nii nekk sama ginnaaw. Ndax kii nekk sama ginnaaw tim mooy sama coach Mbaalo, moom du bàyyi, parce que fii nii lu tubaab naan l'effort fait l'effort. Buñ la gisee ngay commencé lase sax, da ngay gis dañ lay encouragé. Laay dafa génn léegi, mais moom su la xoolee lu muy nekk fii, mais bëtam mu ngi koy sànni si ginnaaw. Ku mu gis nga commencé lase da lay yuuxu, yokk la benn force pour nga ñëwaat. Mais tamit kii bul ko gis mu tuuti nii rek nga xeeb ko, coach Issa. Lu naan jaan tuuti na waaye dangar gaa ngi si biir. Boo ñëwee fii ba la jàppee ba bàyyi la, di nga xam ni salade ak ñax dun benn ko xobee digg bi ne garal. Mais Mass nekkul jaay daal rek la mën.
Du dara.
Damay bañ waa centenaire yëpp ko. Xam nga foofu daa bëri ay commerçant, waaye waa centenaire maa ngi leen di bàyyiloo xel, Mass day làqatu, parce que man général Kairé daf ma romb fii may dem, mu ne ma booy fooy dem, ma ne ko sama salle laay dem, mu ne ma bàyyil salle yu nga doon entraîné yëpp, ñëwal salle Macha Allah. Yow comprendre loo, c'est que yéen lay lëre, da leen ni lëre, bàyyi ko si biir. Mooy bu ngeen jàppante wala nga bett ko benn jour fekk ko muy tërëng, te deux cours lay def. Mooy avant ñoo démarrer moom day def cours boppam individuel, bu groupe bi ñëwaatee mu ànd ak moom. Te kii bu amul woon physique boobu noonu du ko def, du ko attan. Bu ko xool ni biir bi du biiru ndox mu sedd ak yooyu de, biiru doole la, lu leer laay tegal. Waaw, mais lu ma koy encore lu ma koy remercier mooy salle bi nekkul da nga ñëw dugg fi, mais daf ne ma général fii nii amoo si sens interdit, ñëwal, sa yoon nekku si ñaata lay fay, saa boo centré entraînement ñëwal nga entraînement. Loolu maa ngi ko siy jaajëfal bu baax a baax, ndax ku xam artiste comédien xam ne artiste dafa soxla comédien laa wax nag, waxuma gars yi feeñ télé, artiste comédien ñu nga xamante ni ñoom day pratiquer théâtre sur scène, nga xamante nga day une heure de temps de spectacle, public bi toog di la seetaan. Loolu boo amul condition physique munoo koo def, parce que spectacle am na nu nit ñi di bare, sa fond intérieur moo lay dimbali pour boo waxee nit ñi dégg la. Parce que fii da ngay gis yenn mouvement yi sax bu koy gars yi def, da ngay gis ñuy yooxu hey hey, yooxu boobu ñuy yooxu bul ko xeeb, parce que mi ngi travailler sa fond intérieur, te loolu comédien bi da koo soxla. Nit sax moom warul toog te du entraîner, à part dugguma sax aar, nit da nga war di entraîner, parce que fii nii am na ñoo xamante ne ay muskalaf lan, benn heure day ñëw pour entraîner, pour génnee benn ñaq dem daan toog seen kër quoi. Waaw, gis nga kii ko su waxal loolu nga ne.
Imam Baye ne le.
Waaw.
Mooy imaamu Razi mu Fass fii.
Waaw.
Te muy entraîner fii si salle.
di Entraîner. Waaw, te coach sax bëgg naa benn une minute mu am lu bari lu mën a leeral quoi.
Waaw, fay naa la grand. Sant bu baax xëy. Sport bien-être la. Surtout ñun concept bi nga xamante ni moom lañ jël. Tout d'abord damay nuyu ñëpp, di leen nuyu yow guy gi, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan, en plus di nuyu sama ñaari gars yi, coach Issa, agent Mass ak borom salle bi. Di nuyu aussi tamit gars yi nga xamante ni ñoo fi entraîné si salle bi, comprendre nga, di nuyu amaat bu baax a baax. Sport bu ñu ko waxee, ça veut dire que ni li muy travailler ci yaramu doomu aadama bi bëri na, parce que déjà concept bi ñu doon def sànq ni mi ngi tudd body attack, te body attack li muy liggéey ci yaramu doomu aadama bi bëri na, mooy concept bi Les Mills la. Donc comme ni mu la ko waxee léegi rek, du ñu mën a développer lépp, mais ni mu la ko mën a waxee léegi, nit ci boppam, doomu aadama bi warul mën a toog semaine yoo xamante ni entraîné wu ko. Cela veut dire mooy tey comme comédien bi mu wax, artiste comédien bi mu wax, Tey boo yéegee ci kaw scène di jouer, dafa war a am mise en place boo xamante ni moom ngay def. Loolu ku nekk xam na ko. Ba ci seen caméra bi tim ñu sax, mise en place la am pour mën a taxaw. Comme moom tey bu demee bay joxe tey ci kaw scène bañ a sonn, te ku ne xam na ni Zé ni muy joxee ci kaw scène day joxe au fond. Donc fond boobu li la koy may mooy nga ñëw ci entraînement bi, liggéey sa cardio ba mu très bien, liggéey tànk yi yëpp, pour bu ko defee boo taxawee ci kaw scène bi duñ gis benn trébuché ci yow. Comme donc moom loolu lay liggéey ci biir salle bi. Yàgg nañ ko seetaan nag, yàgg nañ ko seetaan ci théâtre yeeg yëpp, mu ñuy inspiré, ñuy ree di xam nga. Comme donc bu demee ba Mass indi ko ci salle bi, comme ñun tamit dañ ko ciy gërëm, parce que nit da koy gis ci salle bi ne G mi ngi entraîné ci salle bi, moom G da koy tax a ñëw, te G bu ko taxee ñëw dina am li nga xamante ni moo ko fi indi, mooy entraînement bi, dina atteindre objectif am, te moom day joxe bu baax. Dëgg la. Dëgg la.
Tey ñu ñëw, yow sport bi nga def muy gym, lan lay def ci yaram?
C'est-à-dire que gym, ni ma ko mën a waxee, comme ñun ñu ngi ci jàng ba léegi, ñu ngi école di jàng, di def formation ba léegi. C'est-à-dire que li ñu doon def sànq mooy benn athlète moo ko créé woon. Athlète bu ko créé woon actuellement, dans les années 60 la ko créé. Ci année 60 yooyu mu ko créé, moom athlète loolu mu jékki-jékki ne pourquoi pas mënuma créer benn planète plus en forme. Benn planète plus en forme boobu mooy lan? Mooy concept yi nga xamante ni lépp mi ngi ci biir entraînement, que ça soit aérobie, que ça soit tumba, lu nekk mu jël créer concept boobu, tuddee ko Les Mills, que ça soit body attaque wala body combat. Léegi li ñu doon def sànq, li mu lay mën a avantager mooy da ngay liggéey benn chorégraphie, benn bi nga liggéey technique, benn bi coaching, benn bi performance. Performance bi la la mën a may mooy tey boo nekkee ci biir salle, il faut être prêt physiquement, mentalement et psychologiquement. Donc am na certaines choses yoo xamante ni mënuñu ko détailler parce que ñi ngi jàng ba léegi. Mais liy différencier entre ki nga xamante ni day yëkkati weñ pour am masse ak ki nga xamante ni day ñëw di def gym, c'est différent. Gym, c'est pour travailler plus le cardio et aussi tamit pour nga gën a oyof, am dynamique. Gym loolu mooy concept yi par rapport ak ki nga xamante ni day def mbër wala leneen, kooku day soxla charge ci épaules yi, tonifier les bras, xam nga, le dos, tout. Mais donc pour lii daal, si liñ mën a nekk ñun, si nga xamante ne moom lañu sukkandiku, mënuñoo wax lépp parce que ay jeunes moniteurs lañ, ñi ngi école ba léegi di jàng, te ñu si inspiré mooy waa salle bi, du kenn du Mass, coach Issa ak yeneen coach yi su nekk. Comme donc ci concept bu ñu nekk ñun mooy ci bitu général mi, mais loolu peut-être dinañ ci defaat ay yeneen gën a jàngat, incha Allah rabbi. Jaajëf.
Ok, xanaa lu nga bëggoon xam yëpp si wàllu sport, coach kii leer la na ko, coach Mballo, parce que am na yeneen coach yu ñëwul, parce que Lionel fii lay nekk di entraîner gars yi, ak Pape tamit fii lay nekk di woon ni salle yi bëri na ay coach. Bu wax ne salle, macha Allah, dafa wuyoo turam, parce que gars yëpp benn lan. L'union fait la force. Boo koy wër, bul dem feneen, ñëwal fii nii di nga fekk. Acca koor xanaa woor kay, su dog jotee ma dog, jeex na comme ñëpp. Waaw, parce que daa am artistes yoo xamante ni ñoom danoo focaliser seen bopp si côté boobu noonu, moo dañuy xaar koor gi ñëw ñu def ay sketch. Ñun xaar nu loolu. Ñun boo gisee sax bu dul li ñuy def théâtre planche moo ëpp lu ñuy feeñ télé, parce que bu saa bu defee lendemain Korité, saa bu Korité ba pare, ku si mel ni man ñaa ko ak Manumbe day génn suñu kër, dinañ def si àll bi 5 jours wala 7 jours doog a ñibbisiwaat. Lan la mooy dëkk yi nga xamante ni dañuy toog si télé bi dina gis, ñooñu la ñuy may seen chance pour ñu organiser ay spectacle, ñu fekk leen seen biir dëkk yi defal ay spectacle doog a ñibbi. Waaw, kon ñun théâtre sur scène bi sax la ñuy gën a donte si image la nit ñi xamee, mais ñun ñu xam dëgg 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 si théâtre planche la njëkk découvrir. Mooy ànd bu yàgg si tënk, ànd bu yàgg, parce que maa ngi ñànku maanaam image boolewuñu, mooy danoo yàgg yëgante te bokkuguñu troupe. Maa ngi moom mooy yàgg na maa seetaan, yàgg naa kaa seetaan, ku nekk nangul moroomam. Waaw, mais moom yàgg na maa topp sa naam booy demal ar ko, am nga talent, maanaam ko man gëmaguma yooyu, bàyyi ma liggéey carrière solo. Mais naka ci boobu Yàlla bind na ni bis dina ñëw yàgg ñànku yéenay bokk benn troupe. Troupe bu nekk mi Clair de Lune, ñànku mooy président bi, man maay vice président bi. Maanaam bu fa ñànku nekkul rek, man maa fay taxawee taxawaayam, waaw.
Mu mel ni dañu seetlu sketch yi am ren.
Waaw.
Ñu ci bari dañoo favoriser li nga xam ne mooy saaga yi.
Waaw.
Mën naa ko wax ci yow. Bi nga doon jouer ak Singam.
Waaw, loolu du ren bu ma tuuma, loolu dañ ko reprendre aat, mais daaw jéeg mun naa wax ni daaw jéeg la. Pour wax leen, un comédien Nit saa boo comédien bu mu munti doon, saa boo seetaanee sa bopp di nga am benn rectification bëgg a def si sa bopp. Nit ku parfait amut. Moo ñun ñëpp ñun ay nit lan. Yenn saa suñu yaram tàng ñu génnee benn kàddu boo xamante ne ñun buñ ko seetaanoon dañ naan bu caméra yi tàqaatoon ñu mën a reprendre at texte bi, dañ koy defaat parce que xam na ni njuumte la. Di wax ni saaga bokkul si man. Su ngeen ma déggee may jouer ay sketch di saaga, maa ngi koy jéggul ndax nit kese la.
Tey dina yomb comme tey mën naa si ku mel ni Singom, sa frère. Ngay joué koo xamante ne pratique wul, maanaam bokkul leen métier. Tey nga ñëw mën a liggéey ak moom, liggéey bi jaar yoon.
Waaw, moo tax rek xam nga parfois day dal say morom ñu bari, dañuy gis un comédien mu commencé feeñ ci téléfilm rek ñu yaakaar ne pratique wul théâtre sur scène. Si Ngom la koy def, si Ngom day def sa théâtre anglais, maanaam tey mënoon na jouer scénario boo xamante ne lépp anglais la si làkk, du wax olof. Nga wax ko français mu defal la pièce bi yëpp français, du wax olof, parce que jàng na loolu. Mooy maanaam defuma si théâtre lu si Singom defut. Mooy amaana Sénégal yu bëri si loolu lañ ko xamee, mais tey nu ngeen di gisee général muy pratiquer théâtre sur scène, Singom noonu la koy defee ak keneen ak keneen quoi. Waaw, bu nekkee booy TikTok moom, waaw, ñoom ñoo gën TikTok bi ñëw si série bi, mais bu fekkee Singom moom day pratiquer théâtre sur scène parce que.
Tey bi ngay doog a débuté, ñu bari fi ñu la gënoon a ràññee, muy seen comedy show. Tey d'une certain moment ñu gisatuñ la. Ngay fréquenté groupe boobu noonu, muy groupe Abba Show. Lu waral loolu?
Mooy jàmm la rek, parce que ku ne xam na ne jot amatul si kenn quoi. Benn instant bi mooy Abba Show benn émission la boo xamante ni ku ko initié moo tudd Abba No Stress. Abba No Stress lu ko warloo woon su ñun def na ko, mooy jël boo yi nga xamante ni am nañ talent, mu jéem leen a wane ba nit ñëpp xam na leen, xam leen. Tey bu ma Sénégalais yi xamee nan lu olof naan bu lëg lekkee olom naka gërëmee cooy, ci Abba la jaar quoi. Parce que yàgg naa am sama talent, mais sama koñ la yemoon. Mais la moo tax xam moo ko médiatiser ba Sénégal àdduna yëpp jot si, Abba No Stress la. Ba tey nii may wax ak yow, sama téléphone bu sonné woon mu ne ma booy boo jigee foofu ñëwal, dama laa soxla, damay dem fekk ko fu mu nekk, déglu ko ba xam lu may doyee, pour wax la ni dara amul sama digganteeg Abba lu dul jàmm, waaw.
Tey côté bi nga xamante ni moom la ñu dëkkee, muy côté Yeumbeul, Fass Mbao, Malika ba Boune, tey est-ce que tamit jotul tey yéen ngeen indi fi benn genre entreprise? Parce que am nañ léegi ay star, am nañ ay acteurs. Ñànk mu ngi dëkk Malika.
Waaw.
Mu ko nuyu baax a baax. Tey général mu ngi dëkk Yëmbal. Ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Tey est-ce que jotul yéen tamit ngeen indi fi benn genre association pour mën a jàppale jeunes yi nga xam ne ñoo nekkee ci banlieue bi?
Waaw, loolu mu ngi ci projet yi, parce que lu olof naan kiy yor doo sëkkat quoi. Benn instant bi bari na luñ ciy waxtaan man ak ñànk, loolu ci la bokk, mooy créer benn école des beaux-arts boo xamante ni boo yi nga xamante ni am nañ talent mais amuñu fu ñu ko exploité, ñu jéem la woo ci école boobu noonu, def ak ñoom ay échange ba tey fu général toll wala fu ñànk toll, boo yooyu bul ñëwee ñëw fu raw foofu, egg fa raw foofu daal ci gàttal.
Tey ñu gis art bi fi mu toll nii, ñu bari ci genre série yi. Daanaka léegi série yi lañu bari gën a concentré wu que comédie bi. Te boo xoolee série yi léegi, ñi koy def majeure partie mooy ñi nga xam ne dañuy TikTok wala ñi nga xam ne dañu sexy. Alors que tey bu njëkkaan art da nga daan dem, boo bëggee art bu rafet wala boo bëggee artiste, da nga daan dem Arcos banlieue wala feneen ak feneen wala Daaray Kocc. Léegi loolu amatul.
Waaw, xam nga man côté boobu noonu du ma si bëgg di wax sax, parce que producteurs yi kenn moomu leen. Producteurs yi ñoom ñoo yor seen xaalis, te booy public bi lu muy seetaan mooy koo xamante ne da koy bëggee. Tey yow góor guy gi 85, boo xamee ni yow majeure partie bi yëpp Sénégal dañuy suivre Général Kairé, te Général Kairé lu nga bëgg moom mën na la ko defal. Boo ndaree jël benn maas kooku bi nga xamante ne yàgg na si aar, mais Sénégalais yi teguñu ko foofu, fonkewuñu ko noonu, non, doo jël xaalis di nga def si maas kooki quoi. Da nga dem seeti benn Général Kairé boo xamante ni dalay leer na boo fa dugalee sa million mën na laa génneel 2 millions wala 3 millions quoi. Benn instant bi man lu ma gëm mooy artiste comédien yi nañ gëm seen bopp te xam ne li jiw ba jeexul jug fa, parce que kenn ku nekk sa wërsëg di nga si jot balaa ngaa dee. Lu may wax rek, man comédien bu ma àndulul mooy comédien bu yàqante. Comédie, surtout théâtre, pour nga réussir si faaw nga am patience, parce que muy ñànku di ma numbe di ma Général Kairé, amul kenn koo xamante ne da ngaa xëy rek ñu xam la. Waaw, dugg nañ fu nekk, spectacle bu dul spectacle jinne dem nañ fa. Yàgg nanoo dox di dem spectacle ba tëngee di ñëw war a dox pour ñibbisi, soppe sax da doon taal otoom ba dab nu may nu 5000 ne nu paas leen si, parce que mënoo leen bégloo doomu aadama yi ba pare ñun ñu leen di bàyyi ngeen di dox ngeen di ñibbi benn instant bi. Waaw, ñànku benn yére la amoon ak ñaari tubéy yu noir, daaw ko simmi, benn tëre, Yàlla xam na ko, benn tëre saa buy tëdd fóot ko, bu yeewaatee sol ko ak ñaari tubéy noir, ñaari tubéy noir bu solee bi tey wala mu sol ko ba mu tëre mu simmi ko sol beneen bi quoi, benn instant. Waaw, kon personnage dox bi daa yàgg si moom quoi. Benn instant bi daaw ko simmi, man dama ko doon jéppi sax. Événement lu mu rëy rëy rëy, nit ñi sol ay jeesneer, ñi sol ay maseris, boo ko séenee tëreem lay sol ak tubéy bu noiram.
Waaw, parce que boobu mi ngi ut. Tey ba mu amee nag, amagul sax, mais ba mu amee astuut, tey fu nit solee jeesneer moom mun na kaa jënd, fu nit dawalee oto moom mu gaaree otoom teg. Mooy loolu la olof naan loo xaarul rek du la fa fekk.
Dëgg la, ma koy nuyu aussi tamit ñàkk mu nekk bu baax. Ñoo dëkk Malika, mais fu ñu romb dina droit otoom ñun encouragé ñu. Ma koy nuyu bu baax a baax. Zé, tey ma ñëw ci actualité, parce que porteur de voix nga, c'est pas que tey comédien nga wala théâtre nga rek dañuy laaj ci affaire comédie. Porteur de voix nga, tey lépp lu actualité ci réew mi war nga cee dugal sa kàddu. Fan yii ñu gis actualité réew mi muy entre coowu Adji Sarr, Sonko ak journaliste 2STV bi Astou Dione. Coow li fii, c'est nan nga jàngalee coow loolu ak fi réew mi toll aussi tamit, parce que Sénégal jotul ñu changé beneen stratégie bu bokkul ak 24 heures sur 24 boo taalee sa téléphone wala sa télé coow loolu ngay dégg.
Waaw, pour dire vrai nag, bëgguma wax ci côté boobu noonu, parce que man sama connexion bu ma ko jëndee ñànku laay seetaan wala saaneex wala mun numbe wala ma seetaan sama bopp. Aw ma jot di seetaan ay coow Adji Sarr rek, ay coowul Sonko quoi. Ñoom nañ ko régler seen biir quoi. Waaw, loolu waaw mu jeex quoi. Benn instant bi man nekkuma fi sax pour valoriser si ñoom ñaar kenn. Artiste comédien la, maa ngi suivre sama carrière. Lan laay def théâtre, saa bu ma xëyee dinaa seetaan fu aar bi toll, yan sketch moo daw tey, lan laa si mën a jàngatee. Loolu moom ëpp solo ko Adji Sarr ak ko Sonko, waaw.
Tey ban message ngay lancé jeunes yi nga xamante ne bëgg nañu dugg ci art bi? Aussi fan yii tamit maa ngi lay suivre, yaa ngi def ay live yu am solo ci TikTok bi. Ak ku ci mel ni Dikkoon ñoo ana Dikkoon.
Dikkoon mi ngi fi, moom problème am rek mooy ku ko woo téléphone du la wuyu. Waaw, loolu moom waxoon naa la fu ma bu ma njëkk a joxaatee micro naa ko wax, wax naa la ko.
Tey ngeen dëkk ak artistes yu mel noonu. Ku ci mel ni Dikkoon. Benn série bu am doole. Sénégal da ngay gis koo xam ne tey day génn série, benn série, àdduna bi yëpp di ko coow. Nga jékki-jékki d'une certain moment dootoo ko dégg.
Waaw, blague à part, Dikkoon suñu jigéen la, suñu jigéen ju baax. Dama koy sànni xeer rek, daf may gis naa ma général doo nuyu seen waa koñ quoi. Moo tax man su ma gisee ma naa ko del jël sa téléphone. Gis nga succès fii lay bàyyi talent. Gis nga comédien boo gis mu tëll ngir dafa am succès, un an, 2 ans dootoo ko dégg. Mais comédien am talent mën na toog 5 ans doo ko gis, mais bu ñëwaatee day beesaa tàq ci bëti Sénégalais yi. Am na benn joo bu fi woon Zil Jaaro bi, moom demoon na ba découragé ci aar ba nekkoon beneen dëkk. Gis ba mu ñëwaatee dafa ñëwaat rek beesaa tàq, mooy laay jara ba nga xamante ne gars yi ñu ngi koy dawal, parce que lu muy def dafa nekk ci moom te daf koo mën. Dama koy suivre tout le temps. Moo tax booy yi dama leen di wax tout le temps, bu nit ñi di liggéeyal succès, yéen fexe leen ngeen liggéeyal carrière, na carrière rek ay fay. Ñu fi liggéeyal succès yëpp déggatoo leen. Waaw, bu la neexee nga jël sa temps après nga xool artistes yu bëri yu doon coow yoo xamante ñii si TikTok bi lañ leen gisee, ñii danoo wax benn bêtise rek Sénégalais jël ko ñu boole leen si série. Est-ce que yaa leen di dégg ba tey? Mais comédien yi nga xamante ñoom théâtre lañ def muy seen métier, ñooñu saa buñ génnee dañuy beesaat seen kanam, parce que lu ñuy def dañ koo man te daa nekk si ñoom.
Tey Zé, yan projet moo nekk sa kanam ak yan événement ngay waaj après Korité bi nga wax?
Fii nii rek saal masala bi maa ngi fi préparé benn one man show bu mag boo xamante ni dama si ànd ak sama doomu ndey Mass Koki.
Zé, loolu tamit ñun dañ koy bëgg. Tey bu événement jotee comme ay Korité, ñu naan fu ñu jëm. Te bu ñu waxee man en personne damay cité Malika, Yëmbal, benn Barak, Thiaroye, amuñu fi tey ay artistes comédiens yoo xamante ni tey mën nañuy bégal ku dul yéen, ñoom Yoro, ñoom Ñànk. Tey loolu ñun en tant que fans, ñun ñu ngi leen di ñaan benn événement boo xamante ni yéen ñooñu noonu. Da ngeen koy partager, jëm koo may benn live benn yoon.
Dinaa si waxtaan ak borom saal bi Amar, waxtaan si sama coach Mass Koki, ñoom Mbaaloog ñoom Issa yëpp dinañ ci waxtaan, préparer benn show bu rëy boo xamante ni fii lañ koy defee si salle macha Allah, invité ñëpp, ma invité ndaanaan ñu nga xamante ni gars yi dañ leen di gis si télé bi rek, ñu am occasion pour gis leen quoi benn instant, parce que ñun loolu mooy suñu métier, mooy fexe fu stress am ñun ñu dem fa din seen stress, parce que loolu mooy suñu mission. Mais muy waa Yëmbal, waa Malika, waa benn baraak, waa banlieue yëpp, dinaa leen jox rendez-vous du yàgg yàgg, du yàgg dara, très bientôt fii nii si salle macha Allah ak ay bagages yu bees daax incha Allah. Mar lan laay maye?
Da ngay créer.
Non, yow may la neexee.
Ah non, pour man na comme si koor gi la nekk, di nga ma bàyyi ba koor gi jàll quoi.
Non, Mass, demande la yow Zé maa ngi may
Laay si salle bi la nekk, daa ñibbi léegi. Guy gi ma ne laay si salle bi la nekk, daa ñibbi léegi. Mais ñoom xam nga fii waa macha Allah bu ñu jàppee sàcc duñ la dóor, mais dañ lay armé ñu woo laay, laay mbëkk la. Mais bu la laay mbëkkee rek yow dans le coma ngay dem, du nekk fi sax di la. Mais gars yi bu ñu amul jot, bu ñu jàppee sàcc fekk ko gàlle laay, laay danaan ibbi leen fenêtre bi. Mais bi ibbiwul fenêtre bi day fekk gars yi en armé. Armé mooy gars yi day jàpp sàcc bi juutal ko, léegi bopp bi mooy féete Si fenêtre bi nga xam ne Laay bu ubbee fenêtre bi rek day jàkkaarloog bopp sàcc bi. Léegi bu mbëkkee sàcc bi rek, sàcc bi moom dans le coma la jëm. Mais sàcc yi créé benn association bu mag di def bëccëg 200 ba mu doon ay millions, ñu jëndee ko benn camion bu mag, mooy camion di toj miir yi. Xam nga nu mu tudd yow kii? Caterpillar. Waaw, Caterpillar yooyu noonu la, Caterpillar la moom la sàcc yi jënd. Bàyyi ba Laay tëdd, ñu ñëw gaare Caterpillar bi ci fenêtre Laay bi ba pare fëgg Laay ne ko sàcc. Laay ne armé leen, gars yi ne ko armé nan. Laay daa ubbi fenêtre bi rek mbëkk, nakati Caterpillar bi la mbëkk moom, ñu yóbbu ko dans le coma moom Laay. Mu daa yóbbuwaate. Ñu teg ci une semaine, Laay génn hôpital, tëddaat néegam. Gars yi jàppaat sàcc, indi ko, fëgg Laay ne ko Laay sàcc, sàcc, sàcc. Laay ne na wiiri ma gis ko. Waaw.
Ndeysaan, vraiment kontaan nañ trop ci dalal bi nga xam ne moom la ñu dalal fii.
Waaw.
C'est nan nga daan, sama dernière question, nan nga daan wooree comme kooru kàll?
Waaw.
Loo xam ne mos nga koo fàttaliku wala benn ñànk.
Mooy bàyyi ba ni ñëpp génn, mën naan ndox noonu kese laa doon wooree waru gaale de. Amul kenn noonu kese de, waru gaale loolu la. Fexeel ba bu la kenn gis rek. Yenn saa nga xool kër mu xaw a wéet, nga dugg si waañ bi, ibbi mi ñànkata, nga dagg si dank si bu ngan log sàq mi. Waaw, dox sa dox. Waaw, di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi safoo Général Kairé, di wax ni seen mbégte si man mooy sama doole. Man du ma dara, chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen sans yéen Général du dara, parce que la fekk may def ngeen di bëgg rek, loolu mooy encouragement bi. Di bëggee bépp fans ak fépp foo nekk si àdduna bi, surtout waa diaspora bi, waa TikTok bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen jaajëf bu baax a baax. Di gërëm waa salle bi nag, ku lim juum. Maa ngi gërëm ñëpp ñëpp ñëpp, képp kuy entraîné si salle bi, Général mu ngi lay jaajëfal. Di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama soxna Ajaratu Ngoy Njaay bu baax bi. Waaw, di wax ni waaw, yow amal jàmm rek, di jaajëfal ñëpp. Yow sa yoon nekku ci, yow xaar rek, dinaa wax sa soxna gel yi ngay wax ma may la ko. Léegi lii na nga ko dugal de. Waaw, dégg di jaajëfal ñëpp, di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, di nuyu sëñ Abdallah Diouf, di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne coxam ma gën que mu farloo ba gënum neen tuutee gën rakk tuuti, rakk tuuti gën taras. Mi ngi noonu, Général Kairé woon, jaajëf.
Gars yi, mu ngi noonu. Ah, Gouye 95 la woon, di leen jox dig daje ci yeneen émission, yeneen événement. Ah, kon xam na ni après Korité gi événement yi am na. Ah, Bercy Saloum, Sidi Diop di ko woy, Wally Seck war a dem Italie le 14, yeneen événement yaa ngi fi. Gars yi duñ tàyyi benn yoon di leen toppal li nga xamante ne mooy actualité fii lay xewee People 221. Abonné leen, si tu abonné, tu départ, tu touché cloche, si tu touché cloche, tous les notifications qui arrivent, toi tu regardes People 221. One love.